Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci sang-sang yi bàyyi Faatumata bintu Rasul, di ñaanal le xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ca nooneet di ko ñaanal suñu mbokku Baay Faal yi ak it njabootu Cheikhuna Cheikhul Khadim gépp. Di amati mbégte nag ci seen biir émission bi di Aljuma, jotaayu aljuma. Jotaayu aljuma tey ñi ngi Kër Wele. Kër Wele kan moo ñu fi daral? Ki nga xamante ni nag kenn du ko naatamle liggéeyam ci yoon bi, mu nekk Serigne Cheikh Mbaye Diouf. Serigne Cheikh ci xasida gi, Serigne Cheikh ci tagg Cheikhuna Cheikhul Khadim, Serigne Cheikh ci bàkk ki nga xamante ni moo di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu nu mel nag tax ñu ñëw fii ci këram mu dalal ñu, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Dinañ ñëwaat ci parcours am, dinañ ñëwaat ci lan moo ko booleeg xasida, waaye duma ci wet benn yoon. Nee naa leen ndeyjoor ak càmmooñ laa doon wax, waaye tey dama naan fi ma toog ak ña ma jàkkaarloo. Fi ma toog samay naataango fi ne, Serigne Koso, Papa Sada sama xarit, waaye ña ma jàkkaarloo sama nawle boobu di Ousseynou ma nga fa, waaye borom Touba Média tamit ma nga fa. Xam naa nu ñuy def rek, dañuy bàyyi Serigne Cheikh mu nuyoog mbokku taaliba yi, suñu paree rek ñu xuusandi ak waxtaan bi, ndax it dafa mel ni ay mbokkam ñi ngi fi, ay xaritam ñi ngi fi, waaye ki nga xamante ni tamit moom la jagleel bés bi mi ngi fi. Mu nekk rek ki nga xamante ni moo di, xam naa Serigne Sada sax dina ñëwaat ci ki nu tuddee bis bi, waaye dina ñëwaat nag ci xaritam yi nga xamante ni ñoo fi nekk ak ay nawleem ak i mbokkam. Waa papa, tey dafa mel ni dañoo nduroo bëla man ak yow. Waaw.
Ok, jërëjëf soxna Ndeye Ndack ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ne si ni yëkkati nga ko. Foofu rek lañuy daal di sof sunuy kàddu, foofu nga ko daaneele, di sant Yàlla, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ko ñaanal Sëriñ Touba Seex Muhammadul Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, ba yéen a jëm am ci liggéeyal Serigne Touba lépp mu def ko nam ko soobee, ànd koog taalibe yi. Serigne Amdi Modou Mbenda ñi nga xam ne moo taxaw taxawaayu Cheikh Ibrahima Fall Lamp, moom ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal Fall yaram, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak taalibe yi ak soppe yi. Soxna Ndeye Ndack, noonu nga ko waxee rek, tey ñu ngi fii ci Touba Kër Wele, seen émission bi di jataayu takkusaanu ajuma, doon émission bu mag boo xam ne si ni ñi ko seq daanaka mën naa ne la ñoom ñooy Touba, ndax Touba Média, ECAP ak Lamp Fall fu ñu nekk ak Bisri, defe naa ni site yooyu tey kilifa goo xam ci àdduna bi rek muy def en première rek, ñeenti site internet yooyu wala juróom danaan fa teew. Émission bii nag ñu jagleel ko sëñ Cheikh Mbaye Diouf, moom lañ ci njëkk a dalal tamit ci jànkatu xasaayit, mu nangu ko it, rafetlu it émission bi ba noppi it bokk ci. Ñu wëlbatiku tamit ne ko waxuñu la sax nii nu ñëwee sa kër, mais ëllëg fu ñuy def émission sëriñ Cheikh Mbaye Diouf day toog, mooy ubbi jataay ba. Kon tàkkusaanu àjjuma sëriñ Cheikh Mbaye Diouf mi tey ay bokkam xam ne mooy jàngkat bi. Moom nag doon jëmm ju baax joo xam si présenté ko yomb na, nit ku baax la, nii mu mel nii rek noonu la mel. Bis bi it boo xoolee saal bi ñëpp ay bokk ma fi nekk, ay soxnaam ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal guddeeg bëccëg. Ginnaaw ba magam nekk ci biir sëñ Ablaye ak sëñ Modou, ñu ngi leen di siyaare baax, soxna Assu, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Magi kër gi buñ ci tuddee soxna Fat Diop mais ak soxna Daba Dieng, dana yóbbaale mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci kër gi. Suñ goro bee nga xam ne si ni lu sëñ Cheikh Mbaye Diouf yëkkati rek mu taxaw ci, moom it ñu yab ko lool, mu baax lool di sunu goro, moom it ñu ngi koy siyaare baax, di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm ak dëkkandoom yi. Gis ngeen Jeng Sala, maa ngi leen di nuyu bu baax. Yéen tamit bu sëñ Cheikh Mbaye wootee ngeen daal di ñëw. Jarbaatam yaa ngi nii toog, kii di sëñ Ahmadou mi ngi nii toog, nga xam ne ci soppee sëñ Cheikh Mbaye yi ko ci am taxawaay la, sëñ Baara nga ne ak sëñ Njaga. Jëmm jii di sëñ Xaadim yàgg ànd ak sëñ Cheikh Mbaye Diouf ak jëmm ji, ñaar ñii, kii mooy sëñ Ndindi Jëng, soppee sëñ Cheikh Mbaye Diouf yi ridaalu rijaalu sàddaxoo, moom moo koy jéetee, ànd ko ak sëñ Xaadim Fall mii di sunu jarbaat. Ñoom ñii sëñ Cheikh Mbaye bis bi da ko ànd ak ay bokkam ngir présentation bi mu gën a yaatu, ngir booy laaj nga xam ne sëriñ Cheikh Mbaye mii ku ànd ak ay bokkam la. La daloon jànkat ba dalu ko ndema lan la waaja daa woote ni sax daña nga ma yoral microcentral bi ma ñëw. Léeg-léeg ma dugg ci baas bi soññee mbooloo mi génn leen, soxnaam ñëw akub goroom ak man mi yor microcentral bi ak baram rajo ya.
Léeg-léeg ma ne ko sa waay koñ bi nan la demee ci yow? Mu ne ma koñ bi demu fi ne ndax dañoo kii dugg ma dugg ci kenn. Ma ne ko kenn du ñëw, koo demul ci moom du ñëw ci yow. Nit ñi kenn moomu leen. Man ngaa xewle lu yey baas, lu yey ay rajo, waaye nit ñi kenn mu leen a luyee. Sëñ Cheikh Mbaye Diouf bala ngaa xam ne nit ñee ko yëg, ñu tudde ko bis oto mi gaare fii Kër Wele gépp àndandoo ñëw, ak nit ñi di jóge fenn fu ci nekk fa sori di fa ñëw. Kon daal tey ñëw nañ ci koo xamante te si nii ku baax la. Kii mu tudde bis bi it di doomu ndeyam sëñ Ousseynou. Keroog émission bi ñu doon def sama kër ci koor gi, ba fa sëñ Cheikh Mbaye Diouf jógee, kër sëñ Moustapha Lo mi fa la wàcc. Ñoom ñaar ñuy toog di waxtaan guddi ak bëccëg. Moom it danaa ci ñëw ci kanam tuuti, ndax am na mbagor feggu wuñ ko ëndaaleel incha allahu rabbi. Kon xam naa ne foofu laay wàcce sama kàddu ba mu dikkaat. Bismillah.
Macha Allah, xam ngeen ni Papa Sada moom kenn la rek ci ñun, donc wax mënul bëri. Saa yu fi nekkee xel yi dafay dal, ndax ak moom rek réer du mën a am. Waaye xam naa damay bàyyi rek sama naataango yi, ñoom it ñu daal di nuyoo. Ah, suñu paree rek xam naa ñu daal di koy nan koy def, nan ko doon defee rek, ñu defee nii ñu pelloo daal di ñëw nag ci question réponse yi. Ah, waaye balaa boobu aussi damay nuyu soxna yi, parce que faut le dire, la femme est la racine première fondamentale de la nation. Loolu la Mariama Ba waxoon ca Une si longue lettre, te lu ni mel dañ koy dëggal, ndax gis ngeen soxna yi fiy nekk ay soxna yu am jom lañ, soxna yoo xamante ni dañuy teel a xëy du guddee wàcc, ñoo nekk fii nii. Ah, su ma fi doon lim du may jum, waaye xam naa damay jël nuyoo bi rek daal di koy teg ci soxna Momi Lo, ah, mi nga xamante ni soxna la ci Serigne Moustapha, mu jàttalil ma ko rek. Waaw, ndax man dafa mel ni am na fu ma dem am fa xarit bu bees. Wallaay ndeysaan. Mais xam naa damay bàyyi Koso moom it mu daal di présente, mu daal di nuyu ñi nga xamante ni moom waay waa Kër Wele.
Jërëjëf soxna Ndak, jërëjëf mbokk yi ñuy bàyyi xel, rawatina sunu mbokku internet yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Muy mbokku téléspectateurs yi, lecteurs yi ak auditeurs yi, nuyu nañu ñëpp, ziar leen, di leen dalal jàmm fii ci Kër Wele. Soxna Ndak, dëgg la, sëñ Sada, yow itam ñu ngi lay ziar bu baax. Tey day dama am mbégte ndax da ngeen dikk foo xam ne man fa laa dëkk. Kër Wele gi man fi la bokk. Cheikh mi di sama xarit démb ak barke démb, lu mu nekk it maa nga ca. Looloo waral tey émission bi bànneex la ak mbégte ma bokk ci ñi nga xam ne dañ koy présenté. Di nuyu suñu kilifa El Hadj Ousseynou Ndiaye Male ak Ndiasse, suñu xarit yooyu, ak suñu mbokk caméraman yi nga xam ne ñoo ñu féete ci wàllu technique bi. Kon ka xam naa ne nuyoo bi dañ koy gàttal rek, bu ko defee ba mu dellusiwaat ci ñun incha allah.
Jërëjëf Koso Mam Boy. Xam naa nag damay dem seeti ji rek Ndiasse Mbaye borom Touba Média. Ndiasse sama xarit, mais Ndiasse après ñu ñëw ci li nga laaj, dégg nga? Waaw, incha allah.
Ok, jërëjëf soxna Ndak, noo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, rawat na ñi nga xam ne ñooy faral di topp suñ jotaayu takkusaanu ajjuma ci fépp foo xam ne rek ndeysaan amalee nañ ko foofee. Mbokk yi, ñoo ngi ziar ñëpp, waaye tam di baalu àq ñëpp ci coono yi nga xam ne toggoon nañ ko ba ñëw fii. Waaye lépp it la nga xam ne loolu la Serigne Touba waxoon rek moo ko waral. Serigne Touba daa waxoon ne zur man tuhibbu wa in sattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru. Demal seeti ki nga xam ne da nga koo bëgg, donte fi nga xamante ni diggante fi mu nekk ak yow fi nga nekk ay xeer ak ay doj ak ay xunti dafa nekk ci diggante boobee. Ñuy ziar ñëpp, di ziar sëñ Cheikh Mbaye, di ziar sëñ bi Lo, di ziar mbokki naataango yi nga xam ne ñoom la dendeel. Sëñ Ousseynou mu ngi nii, sëñ Sadda doon doyen bi, moom mooy coordinateur émission bi itam sa fépp foo xamante rek amal nañ ko. Di ziar itam Koso, waaye soxna Ndak ñu lay ziar. Xam naa dañ lay joxaat waxukaay gi rek bu ñu dellusiwaatee incha allah gën a yaatal.
Mbay yaaram, delloo ziar bu wér kazalika. Damay ñëw nag daal di jox ki nga xamante ni moo di le confrère l'ami, mu nekk sama frère d'arme aussi. Waaw, loolu moom dama koy wax muy leer, borom Lamp Fall. Di xam naa Seydina Ousseynou, dama lay nuyu rek di la ziar.
Voilà, jërëjëf, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax soxna Ndak, nuyu mboolem ñi nga xam ne rek ñoom la ñu sekkal jotaay bu am solo bile, nuyu tamit assistance bi nga xam ne tey jii ñoo bàyyi seen yitte ñëw teew ci jotaay bu am solo bile, waaye tamit di am mbégte bu baax a baax ngir jàkkaarloo waat ak yéen ginnaaw premier numéro bi nga xam ne jotoon nañ ko def. Askan bi aussi tamit bàyyi ko xel bu baax a baax boobaak léegi itam ñu ci am ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi rafetlu jotaay bi, waaye di gërëm bu baax Serigne Sadda ak mboolem ñi nga xam ne rek moom la ñu bokkal jotaay beeg coordination bi naka la ni mu demee. Di am mbégte bu baax a baax a baax parce que concept bu am solo la, Muy émission bu mel nii, bu fekkee ne dañ ko xalaat di ci boole ay organes yu wuute, comme ni ko Sadda waxee, te organes yëpp ku ci nekk ñu ràññee la, rawatina nag ci sa taxawaay. Loolu dafay wone rek yaatal bi nga xam ne ñi ngi koy yaatal, waaye tamit am solo gi nga xam ne jotaay bi am na ko solo. Xam naa incha Allahu rabbi askan wi yàkkamti nañu ko, ndax may ma moo jafe, waaye dolli ma jafewut, incha Allahu rabbi. Ah, te gileem, damay faral di wax ne gileem boo koy jaay jërta solo li koket, ndax njool na ba noppi. Waaye émission bi moom mën naa wax ne neex na ba noppi, ndax ni mu tàmbalee neex na, macha Allah.
Waaw, mais Ousseynou, man boo paree nga wax ma gileem bu nu solol coquette rek, imagination boobu nu muy mel, gileem bu nu solol coquette. Voilà, di jaajëfal bu baax a baax suñu xarit yi nga. Ah, man ma après Papa Sada faaw mu ñëwaat ci. Jaaxal na ma man. Ousseynou ci école bu yàgg ba la bokk. Voilà, ci noonu aussi dañuy nuyu suñu naataango yi nga xamante ni tey ji waroon nañ fee toog waaye jotuñoo yegg si, ku ci mel ni soxna Ndey Awa bu UCAB FM, di ziarale waa UCAB FM bu baax a baax. Soxna Kiné Mbay aussi ñu ngi koy nuyu di ko ziar, waaye waa académie Minam ca tonton Mourtala borom Gabon production, soxna Jaaratulaay moom it naroon na, waroon na fee ñëw, waaye ñoom ñëpp dañoo am ngant, waaye prochaine fois incha Allah moom dina gën a yaatu, comme ni ko tonton ko sa papa sama maam ko sa sax laay wax defee noonu la ko ñeneen di defee. Xam naa nag ki tax ñu ñëw fii ba tax ñuy def ak moom li nga xamante ni moo di takkusaanu aljuma la ñuy nag bàyyi mu présenté wu. Xam naa nag Papa Sada, dama lay bàyyi rek nga dugalal ma ki nga xamante ni moo di Serigne Cheikh Mbaye Diouf, borom xasi si xasida yi. Serigne Cheikh Diouf, li may wax rek, parce que aussi balaa ñuy invité nit ñu nit dinañ gëstu ci moom xam mooy kan, ndax duñ fi toog naan ko c'est-à-dire déedéet, ndax ay kàngama fi daje. Donc xam naa dama lay bàyyi rek nga dugalal ma ko, bu ñu paree nag ñu fas yéene jàkkaar ak moom ci partie bi nga xamante ni moo di laaj ak tontu.
Waa kay, soxna Ndey, soxna Ndey Ndaak, kii nuy dogal mooy Serigne Cheikh Mbaye Diouf. Wax naa la ko léegi, présenté ko yomb na. Jàngkat la boo xam ne si nii bu yëkkatee kàddoom xel yëpp dem ci sëñ Ablaye Seck. Ñoo ngi nuyu sax soxna Maane Thiam mii di sunub aawo, ma nga nee toog feggoog rakkam ju baax ji muy soxna Ndey Kase. Ñu ngi leen di siyaare bu baax ak sunu soxna yi nga xam ne ñi nekk ci seen biir kër, di soxnay rakkam ak soxnay jarbaatam. Xam naa da nga ci ñëw ci kanam tuuti. Jëmm ji mooy jànkat bi nga xam ni xame boo gis daje moo koy def, waaye jaxasoo jikko moo koy def. Jëmm ji mooy jànkat bi nga xam ni ba mu toppee sëriñ Mouhamadou Mara Seck ba ni mu amee ngërëmal sëriñ Mouhamadou Mara Seck, teggiwu tànkam. Kër wele gii la daa jóge, takk wëlisam ay weer mu ànd ak sëñ Mara Seck ci àll bi, waaye rëccu ci dara. Tey dem na ba ñii toog ñii ñépp ab kuréelam la. Ni ñuy jànge ji noonu lay jàngee. Di taalibe bi sëriñ Abo Mbàkke, sëriñam nag màggal Daaru Xudoos moom rek laay wër. Sëñ Mbàkke mi yëpp jarbaatam la, man na ci seede. Borom Tayif di rakk di doom ci sëriñ Cheikh Mbaye, di rakk ci Moustapha mii. Moom it photo la yor nii ci sunu biir la, waaye ci wet googu fi la nekk, ñu ngi koy nuyu bu baax. Sëriñam sëñ Abo, màggal Daaru Xudoos daa jot, ñu koy jox kàddu bay gàdd toog Alaaji Mbaalo Ñang may wax ak sëñ Abo fi mu bokk te sëñ Abo sëriñam daa neex a way. Sëñ Abo, sëñ Mbàkke Soxna Lo, sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Modou Moustapha, sëñ Abo, soxna Maam Boussa Mbàkke, sëñ Abdou Assis, sëñ Baara, sëñ Bamba. Baax lool. Kon moom la ñuy jox mu ubbil lu nag ci xasida, waaye nag daa am ku dugg si. Généralu Bamba daa dugg si, ku bëgg Serigne Touba ca kennal ko ca man su ma ko waxee rek wallahi la asim dëgg la, muy sëñ Pape Diop mii di kenn ci Serigne Cheikh Mbaye Diouf, di taalibeeb Serigne Sidi Mbàkkam Cheikh Abdou Lahat, waaye nag di taalibeeb Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni, généralu Bamba. Kon sëñ Pape, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax. Kon sëñ Cheikh Mbaye, bisimilah. Saxaar bu jigéeb gaar day korne xasidati faaxat jës boog mu xaddimaat ak miim ya foo nu ubbi la rek baax na na biir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يسر رسول الله خطيب مولدي يدوم لنا بسرا يفي خير موردي. وقاني إلهي كل لدر بجاه من لو دار قتيدو نلقو وموزدي. محمد المختار لم يأت مثله وليس يجي مثل لو نعم سيدي. مرامي من المولى أتاني بلا عصا بجاه سفيه الغالمين المعمد. وثقت برب العرش عبدا له به وما سال قلبي بر رضا تخيدي. لخير البرايا من خلامي بسارة ولي قاد تخصيصا بي نفس تعتدي. داني إلهي إسا زار كونه لخير الورى صرفا هوى كل سودد. عدياتنا تسول لدى الله سرمدا وحنا ما داخل إلى قوم زيددي. هوانا الدال والحق ديننا بإقدام سي رشد هدى كل مرشد. إلى خيرنا تنال مفاسد كلها وتنالنا خيرات من خير منجد. سببت لخير الله ما لم يلق بي وسب لخير دار مولاي عسدي. إلى الله بالمختار وجهت ما بي عويت سلالا سافيا خير مورد. سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك يا قريب يا مجيب يا بديع. Barke Borom Tuuba.
Macha Allah, ñu santati rek, ndax lii moom dara gënu koo nekk mbégte. Ah, ni ko suñu xalif di waxee ci mbégte mi, waaye lii mënut a romb mi mbégte. Xam naa nag nu ñuy def rek mooy daal di commencé sekk ak waxtaan ki nga xamante ni moo di Cheikh Mbaye Diouf. Xam naa nag yaa xam suñ la bàyyee nga nuyu say soppe, nga nuyu say dëkkandoo ñi la safoo. Xam naa laaj bi njëkk rek mooy nekk Serigne Cheikhouna, kan mooy Serigne Cheikh Diouf, kan mooy Serigne Cheikh Mbaye Diouf ak it fan la jaar?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaare mbooloo mi fi teew ñëpp, bàyyiwunu kenn, di siyaare ñi nga xam ne nooy seetaan. Ñu ngi leen nuyu baax, di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñ borom guddalu fanam. Noonu la ñuy nuyoo sunu wasila Cheikh Abo Mbàkkeem Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, di ko ñaanal suñ borom guddalu fanam. Di nuyu baax ñu teew ci jotaay bi, ni nga ko waxee rek, Sëriñ Moustapha Lo nga xam ne moom lañ tuddee bis bi, moom it muy kenn ci nun, naa di leen ci ñëwaat. Di nuyu baax sëñ Dini Jeng, sëñ Xaadim ak mboole mi fi teew, soxna yi bàyyiwunu kenn. Di nuyu sëñ Modou Dangoura ak sëñ Xaadim Fall, ñoom ñëpp bu limee dañuy juum, sëñ Pape Diop. Di wax ne soxna si, laaj bi ngay laaj Cheikh Mbaye Diouf as ndongo la xeebu rek, di taalibe sëñ Abo Mbàkkeem Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, juddoo fii ci Touba, màggee fii ci Touba, fi la tàmbalee njàngum xasaayit ba li sëñ borom def tey jii. Kooku mooy Cheikh Mbaye Diouf.
Macha Allah, nee na ko ca juddoo Touba, jànge fii li nga xamante ni moo di xasaayit. Peut-être dañuy desandi ci xasaayit googu noonu. Ku ko wax, wax jàng alquran, wax daara. Sëñ Cheikh, yan daara nga jaar?
Waaw soxna Ndak, maa ngi jëkk a jàng ci daara Serigne Mor Sylla fii ci Daaru Xudoos, fii daral gu njëkk gi nekkoon. Ñu koy ñaanal suñ borom dooli leeram, Serigne Mor Sylla. Fa lañ tàmbaleem jàng alquran, waaye ñi nga àggalee fii ci koñ bi ke Serigne Thierno Diop, moom ñu koy ñaanal suñ borom dolli ay leeram. Fi lañ àggalee njàngum alquran, njàngum xasaayid foofu lañ ko tàmbalee ci daara ji, muy fii ci Kër Wele ke sëñ Thierno Diop. Foofu lañ àggalee bi ñu jógee ke sëñ Mor Sylla, foofu lañ àggalee alquran ji.
Xam naa damay bàyyi Serigne Koso mu jàkkaarloog Serigne Cheikhouna, bu ñu paree rek seete ji Ndiasse ak Seydina Ousseynou.
Jërëjëf soxna Ndak, xanaa nga may ma rek ma nuyu soldaaru borom Daaru Moxti boobu, sëñ Pape ak sëñ Moustapha, mais di leen ziar bu baax, di leen dokkelaat ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekkal ci koñ bi. Xam naa soxna Ndak, ni nga ko waxee rek, très rapidement dañuy dem ci carrière am. Wax na la fi mu jànge, waaye nag ku tudd Kër Wele tudd bal. Sëñ Cheikh, dégg naa ku bëggoon football la nag. Waaw, dégg naa ku bëggoon bal la. Ala Cheikh, ndax loolu lu wér la?
Sëñ Koso, waaw sëñ Koso, dëgg la. Xam nga ñun gox bii ñu dëkkee, ku xam Kër Wele da nga xam bayalu Kër Wele bi. Nga xam ne defoon nañ ko terrain boo xam ne yaakaar naa équipe yu mag daana ci daje. Nga xam ne buñ masaanee génn fii, ñun dañu daan aaye, waaye dañ daan làqatu di ko def. Waaye Yàlla jox na ci ab cëri lool nag. Nga xam ne dañ ci daan bàyyi xel. Fu ñu dem daal, ñaari camp yi ku nekk day xëccoo. Loolu moom Yàlla defaloon nañu ko.
Ban numéro la
Sodd.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbaye, tontu boobu leer na loolu. Waaye sëñ Cheikh Mbaye, bëgg nañu xam nga jànkatu xasida yi en général, ñu ci bëree bëri gis nañu ne jamono ji dañu ne ci benn jamono boo xam ne dañu boole njàng mi ak leneen, maanaam dañuy wër di ko jàngal ñoo xam ne sax mérito wuñu ko. Te sëñ Cheikh, gis nañu ne yow duñu la gis ngay faral dem ci yenn tànt yi, programme yu bëri sax duñu la fa gis. Lu waral loolu, sëñ Cheikh Mbaye?
Waaw, maanaam loolu du dara, ndax xasida moom, ki ko bind day mag moo xay ne du bind gone di yàq. Ba tax ne kun koy yëkkati it war nañoo xam yow yaay kan. Loolu moo waral daanaka jotaay yu bare bari ñun nuñ fa teew, fu ñu soxla wut wala fu ñu woo wut. Waaye nag loolu daal moo tax ñun jotaay yu bare bari duñ ci dem.
Ñaata at nga def ci njàng mi?
Xaw naa amub diir nag, yaakaar naa 30 at yi moom daanaka jege na bu matut.
Kon waaw. Soxna Ndak, ñu bàyyi la nga dem ci yeneen ko.
Merci beaucoup Koso. Waa Papa Ndiassé, ah man tey Ndiassé xàmmeewu ma la de, lu xew wala micro bi ngay xaar? Ah kon baax na, xaaral ma ñëw.
Ok, jërëjëf soxna Ndak, maa ngi lay sant bu baax ci jox gi ma jox waxukaay gi, ndax ba ma ko yittewoo rek yaa ne ma ko jobb. Jërëjëf ci loolu. Sëriñ Cheikh Mbaye Diouf ci koñ, waa koñ dañ ko war ni nikk, comme ni sëñ Fall waxoon, ni ko nankutum, ni ko tarawlis. Waaye nag jamono ji li tax li ñuy wax naan bët li tax xamul njariñal xef, jege ba mu ko jege moo tax, mooy li nga wax léegi ci wolof. Waaye nag xëy na ñi ngi ca yoon ba dañ ci ñëw bu soobee Yàlla. Kon xam naa sëñ Cheikh, fi nga xam ni foofu la sëñ bu ubbee rek, wala soxna Ndak fi mu ubbee woon rek, foofu laay dellusiwaat, laaj la lan moo la dugal ci njàngum xasida, ndax yaa ko bëggal sa bopp dem dugg ca, wala luñ la sant la pour nga def ko?
Jërëjëf sëñ Ndiassé. Xam nga njàngum xasida, daara ji nga xam ne fi lañ doon àggale alxuraan ji, muy daara Serigne Thierno Diop, am njàngum xasaay dafa yàgg. Ndax buñ tuddee sëñ Mouhamadou Mara Seck na daara jooju fi la jaar, dana doy sëkk ci njàngum xasida. Ban fay ñëw it ñu fekk fa ay jàngkatu xasaayit, muy jamono sëñ Ablaye Seck di doore am njàng, ku ñu mel ne Serigne Dame Bey, Serigne Jóge Kebe, na ko Yàlla yërëm, daa jiitu ji, nga xam ne ñoom ñoo doon jàng. Ñuy ànd ak ñoom di ba Yàlla def ñu yëkkati xasaayit foofu la.